Daouda. Dégg nga.
Dam leen ma jàllale bi fii. Génn sama
Xala demal na leen xala kii.
Génn sama place.
Daouda. Boobu ñëwagul de. Ñëwul de. Am de.
Voilà, mi ngi nii. Kon nag ñu daal di koy déglu, bu defee itam mu daal di ñëwaat ci les faits.
Waaw, xaar. Am. Borom baa ko jël.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Yaay kan? Amul.
Xam nga
Bon, xel mu dal. Xanaa kay yëfi Touré Touré, xam nga comme ab Touré Touré daa bëgg ceeb. Xam naa moo tax affaire bi xiif bi song ma, mënuma koo ñàkk a mos dugub. Mais wax dëgg Yàlla am teewe nañu layoo boo xam ne wax dëgg Yàlla am gis nañu jàmbaar. Man li ma gën a neex ci bàjjan mooy ma ñëw ci kanam. Li ma ciy gën a teg rek mooy gis naa ko dal. Ndaw su Yàlla may soo xam ne buy wax, en tout cas jarul kenn di jottali. Man loolu moo ma gën a marqué ci kii bi. Ñeneen ñi sax da ngay am jafe-jafe ngir dégg leen, muy ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, ku ci wax da ngay am jafe-jafe dégg ko. Kattan gi ko Yàlla may, Yàlla nay gën a yokk ba nga xam ne loolu xéewal la quand même, parce que du wax kenn ku nekk naan lu mu wax ba noppi wax ji leer. Yaakaar naa yéen jàngkatu tubaab yéen naan lan, ce qui se conçoit bien s'annonce clairement.
Et les mots pour les dire
arrive aisément, voilà. Il était à l'aise nag, amoon na solo ak yooyu lool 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 di ko dégg. Beneen bi mooy laaj nañ ko mu li ci gën a xoromu mooy dafa mel ni ci biir avocat de partie civile bi xawoon nañu mel ni lu xaw a réeroo ci sama wet, parce que dafa am benn pièce boo xam ne dañ leen ko communiqué comme noonu lay def, mais am ci ñoom ñoo xam ne dañoo jàppoon ne communiqué wuñ leen ko ak yooyu. Ginnaaw bi biñ ko lijjantee ñu kii, mais nag document bi yëpp lañ leen jox. Am ci ñoo xam ne dañu bëggoon ñu comme ñu cité passe net wala mot tel bu ñu wax ak yooyu. Te jàpp naa bu fekkee ne dañ la jox dara ne la rapport bi lii yëpp ngi ci wala carnet bi lii yëpp ngi ci, suñ la ko joxee, c'est à vous, yow yaa koy jeex. Bu fekkee ne yaa ngi def sa liggéey, loolu mi ngi ci. Mais ginnaaw bi bi ñëw kiyee mujj nañu door layoo bi. Waaye li ma gis daal mooy saa yiñ ko waxee fa mu duut baaraam fa la koy duut. Am na ci benn nag bu mu am bu mu wax, parce que ci biir li mu déclaré woon dañ ne woon IGE la waxoon, mu ne leen Cour des comptes la. Waaj ne ko loolu nga wax, mu ne waa loolu lapsus la. Xam nga parfois mu xaw a am ak yu demee noonu quoi, mu wax ko. Mais daal saa yiñ ko laajee fi mu duut baaraamam fa la koy delloo. Leneen tamit lu ñu wax mooy nee na ko woon du man maa waroon a taxaw fii, parce que loolu kuñ Wala Waaw, Cour des comptes.
Kon loolu jot na ci am. IGE ak Cour des comptes. Mu fàttali ñu diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko.
Waaw, IGE ak IGF. Voilà, loolu day am parfois, day am ci biiru kii, loolu day am. Mais daal li ci am mooy
Est-ce que jàppoo ni loolu mën na ko porter préjudice?
Déedéet, déedéet.
Ousmane Sonko bi.
Waaw, non, boobu ay tappalee fi nekkoon nag. Wax dëgg Yàlla nga war a wax ne lii laa ci jublu. Voilà, affaire yi moom mi ngi mel Dugub bu sono nga naan cere cere ak caaj li ak yooyu moom da ngay xaw a Mais daa am ñu nekk nii, am ñu nekk nii, mënuma yoruma ñaari kamam.
Tourné tourné Saa Wolof. Xoolal ñu, waaw. Xoolal fii rek, xoolal fii nii rek.
Waaw kay, d'accord. Loolu daal laa ci gis. Déglu layoo bi ma ngi fa, parce que tamit avocat défense yi pare woon nañ ci li ñu kii, partie civile bi tàmbalee di laaj. Saa su nekk dañ koy laaj tamit, ñoom laaj leen ne leen est-ce que bi ngay wax lii le mot carnage, parce que ñoom boobu lañ doon gën a am, mooy ñi nga xam ne partie civile, lan nga ci jublu ak loolu. Mu ne li ma ci jublu mooy nga xëy Sénégal ñu am ay nit di faatu di dee ci hôpital yi ak ni mu meloon, nga daal di taxaw ay nit di bu ma amoon baat bu gën a fort, bu gën a ñàng, loolu moom laa koy qualifié. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. Saa su nekk ñu ngi koy laajaat laajaat, waaye foofu lay delloowaat kàddoom. Beneen bi mooy ci avocat partie civile ba tey ñu ngi koy laaj di cité DAS bi pour luy wax nangam, mu ne ko man nekkoon naa ministre, nekkoon naa premier ministre, amul lenn lu mën a génn ci foofu lu dul dafay génn ci approbation wu ministre bi. Laajaat nañ ko est-ce que ci biir rapport bi tamit dañoo tudd turu Mansour Faye ne moom moo def, mu ne nangam, mu ne ko loolu rapport bi moom la cité ci ministère boo xam ne Mansour Faye moo ko jiite. Chaque fois foofu lay daal di delluwaat ci biir la ca nekk. Te loolu bu ñuy wax joxoñ baaraam mënta weesu joxoñ baaraam ci sama xalaat. Voilà, ci sama xalaat. Kon ku wal mburu tuddub dëkk mbaa nga jaxasay bokk, nañ bàyyi tappale.
D'accord, jërëjëf Saa Wolof. Je pense que
Résumé bu am solo boo xam ni Saa Wolof daal di ci li nga xam ni moom moo jot a xew ci biir salle d'audience bi, salle précisément bi nga xam ne lii la di audience bi.
Voilà.
Li nga xam ne moo di audience bi kon démarré na ba ñu ngi toll ci question réponse yi nga xam ni bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi nga xam ni ñu ngi ci salle bi ba tey nga xam ni madame Aminata Touré daal fa mu ba tey.
Micro bi kay poussé poussé bii ma jël ko dafa vite. Voilà, léegi ma bàyyi la ak beneen bi nga gérer ko.
Kaaw ki nga xam ni
Ñu tourné voilà.
Ak Cour des comptes boobu nga xam ni nee nañu la mu wax rek moom moo di lapsus la ci côté bu wax lu ci mën ci am ñun dinañu wéy di leen keroog ci xaaleen moom
Dox. Libaas ku moom li Libaas joxal ma sax connexion bi ñëwul.
Voilà, ginnaaw bu ñu Micro yi ki nga xam nag moom mooy Sa Ndiogou, Sa Wolof du moins Sa Ndiogou nag ma baal, Sa Wolof la.
C'est pour qui?
Dañuy ñëwaat tey toujours di wax li nga xam ne nag moom mooy rôle Aminata Touré ci li nga xam ne nag moom mooy. Na seen journaliste yi ñëw, mënu ma téye micro yëpp di wax, micro dañoo bëri.
Joxal kii, joxal kii.
Indil micro wax waaye mënu ma téye micro yëpp.
C'est bon. Ayca. Voilà, ñu dem. Je pense que dégg nañ bu baax kàddu yi nga xam ne moom la Saa Wolof yëkkati. Ginnaaw moom mi ngi woon ci biir. Te dafay baax itam ñu ne ci biir bu ñu génnee jox ñu information, ñu jox ko internautes yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel soit ci biir réew mi ak bitim réew te bëgg comprendre wala sax xam exactement ce qui se passe dans ce pays ci ay rapport ci wàllu yoon ak yi ni mel. Tey nag xam naa ne dinañ fi ñëw ñëwati fi. Waaye ñëwiñ fi ñëw Yàlla na nekk ñëw yoo xam ni du doon comme genre yi nii franchement nag. Ndax lu jëm ci ay rapport rek Bien sûr, ndax dossier bi maa ngi koy wax sànq rek dafa nekk dossier bu complexé.
Di nga ñëwaat de. Di nga ñëwaat ci rapport bi, ci dossier bi.
Dossier boo xam ne ñañ ca tudd bari nañ lool, rapport bi ñoom ca épinglé dafa bari. Naam, Mansour Faye moom lañ njëkk convoqué wala sax moom la ñu porte plainte mu war a wuy si wala moom moo porte plainte.
Moom moo
Voilà, ñu baal ma, des fois bi muy tudd da koy wax moom mi ñu war a porte plainte moom moo porte plainte. Alors dafay xaw a compliqué nag. Wax na ko ci sortie yëpp la ca jot a xew et tout ça. Tey ñu war a leeral. Dégg ngeen bu baax nag ñoom la ñu wax, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy layal Mansour Faye, ndax moom fekkeewu ko, nekkul fi nga xam ne moom moo ci salle bi, waaye ay avocat am ñoom ñoo koy plaider. Je pense que sànq ñi ngi doon tudd la ñu doon tudd ca Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
IGE IGF lapsus boobu.
Voilà, loolu bëgg naa nga leeral ma ci tuuti.
Waaw, bon, lii Saa Wolof wax rek laa mën a wax waa parce que
Non, c'est-à-dire différence entre IGE, IGF.
Waaw, xam nga ñun
Rapport bi jëm ci président bi, rapport bi jëm ci premier ministre.
Ce qui est important mooy gis nga ko kii tey, xam nga Cour des comptes li tax mu am solo ak doole bi nga xam ni daf ko am mooy suñu constitution moom moo ko reconnaître. Maanaam bànqaas la goo xam ni tey dañu ko dugal ci biir sarti, maanaam suñu sarti ndeyu réew. Moo tax mu am solo, mais itam am doole goo xam ni tey yeneen itam am nañu doole, mais boo ko natable ak yeneen yi nga xam ni dayo yemuñu. Mais li nga xam ni wax na ko ci sànq rek mooy que ni moom nee na ki la di madame Aminata Touré daf ci waxoon IGE, yaakaar naa te affaire bi nu mu tuddati, Cour des comptes moom moo def li nga xam ni moom moo di yooyu le rapport publier ko. Léegi nag loolu biñ ko ci waxee nee na lapsus la. Sànq nag maa ngi ko ciy tooñ naan ko est-ce que jàppoo ñu loolu mën na ko porter préjudice?
Mais lapsus boobu noonu, lapsus boobu je pense que moom moo.
Ci laa jëm, ci laa jëm.
Très bien, allez-y.
Maa ngi ko ci tooñ naan ko parce que gisoon nañu ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, te loolu sax moo ko topp ba nekkul candidat d'ailleurs. Maanaam IGE IGF boobee nga xam ni daal porté nañu ko ci plainte ba mu dem ci yoon. Gis nañu li ci am yëpp, sànq maa ngi ci ñëw, duñu ci dellusiwaat moom ak Mame Mbaye Niang. Mais nag li nga xam ne moom moo ci am solo ak changement bi am ci diggante bi itam dañ ci war a tenir en compte, parce que gis nañu ne régime gu yees moom moo fi daa di am di woote jub jubal jubbanti, te ñoom ñi fi nekkoon à l'époque ñoom ñoo doon jooy que ni yoon bi fi nekkoon daal nekkul yoon boo xam ni bu tëddee njaaxaanaay la. Loolu nag da ci am solo parce que ñun dañu jàppoon ni ci boobu Jamono Ousmane Sonko bokkoon na ci leader politique yi nga xam ni dañ leen doon jaay doole, parce que tout simplement xëy na dafa nekkoon opposant bi nga xamante ni si nii moom moo gënoon a taxaw pour wuutu fi ki nga xam ni moom moo fi nekkoon di le président Macky Sall, nga xam ni ñoom ñi ngi doon def lépp loo xam ni mën nañu ko pour rek mu bañ a mën a nekk candidat ci élection présidentielle yooyu nga xam ni ca la ñu dëgmaloon. Léegi nag bii nii, li tax mu nar a am solo mooy dinañu leeralal tuuti.
Kébé, balaa ñuy gën a dem, dafa am lu am solo li nga xam ne nag Alburax laaj na la, maanaam IGE ak IGF, pour ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy déglu ñu mën a comprendre. IGF nag mooy Inspection générale des finances la. Inspection générale des finances nag, kii def li nga xam ne nag moom mooy kii santaane pour ñu def bu ñu paree ba li nga xam ne moom mooy liggéey bu am solo boobu noonu, dañ koy daal di structure la bi nga xam ne gouvernement bee ko moom, mais dafay nekk ci ministère de l'Économie, des Finances et du Budget. Benn IGE bi nag directement ak palais, est-ce que comprendre, chef de l'État bi directement. Donc moo tax mun na am boo gisee ni ñu bëre di wax ni IGE, ñu jàpp ni amoon na rapport yi nga xam ne teg nañ ci conc, wala am nay rapport yi nga xam ne nag mun nañ ko nëbb askan bi, maanaam dafa dem directement ci chef de l'État, ñu nekk ci ministère des Finances teguñu ci gët, maanaam gisuñu ko. Mais IGF mi nag ministère des Finances lay dem balaa muy àgg ci chef de l'État bi. Beneen bi nag dafay dem directement chef de l'État bi.
Xam nga, bu dee Mimi moom, c'est IGE cette fois, c'est Cour des comptes. C'était Ousmane Sonko moom moo nekkoon IGF, IGE. Moo tax ma dem directement ci IGE ak Cour des comptes bi nga xam ni moom la ñoom ñoo def d'ailleurs li nga xam ni moom moo di rapport yi nga xam ni ci la ñuy wax ni ministère ba ki nga xam ni moom la Mansour Faye jiite woon à l'époque, dañu leen épinglé ci doxalin koo xam ni en tout cas jaarul yoon. Ak lu ci am manti am, li nga xam ni moom moo di audience bi, kii la di Mimi Touré daal ñëw na. Te d'ailleurs sax tey am na émission foofu le ca RTS 1 muy Champ contre Champ. Xam naa ni dana nekk émission boo xam ni dina war a nu mu tuddati, comme ni ñu xamee suñu tata Mimi rek. Tey RTS ñoom ñoo nar a am exclusivité. Bon, su génnee dina ñëw jàkkaarloo ak ñun ñi nga xam ne ñi ngi fii ci suba ba léegi, pour ñun tamit taataan xibaar yi nga xam ni ñoom ñooy nekk la bonne information, pour jox ko ñi nga xam ni ñoom ñooy di askan wi nga xam ne ñoom itam lii daf leen a intéressé, daf leen a yitteel, ba tax ñoom itam ñii ñi ngi toog jàkkaarloog seen i téléphone, ñii tax ko seen ay nopp, seen i casque, pour man di ñu déglu en même temps ñuy xam en direct li nga xam ni moom moo nekk di xew file. Parce que sànq rek maa ngi koy wax que ni mbir mi nekk na loo xam ni dafa yitteel trop trop li nga xam ni moom moo jëlee Sénégalais. Te Mansour Faye, encore une fois, dafa nekkoon koo xam ni dafa jege woon le président Macky Sall, te ba mu fi nekk itam Sénégalais yu bare bari ñi ngi doon am yenn ci ay kàddu yoo xam ne ñi ngi ko doon yëkkati, wala yenn yoo xam ne xëy na ñi ngi ko doon njort ci ñoom. Léegi nag njort nag moom kenn mënu ci sukkandiku. Il faut que nag ñu dem ci yoon, su ko defee yoon def liggéeyam, wax ni lii ak lii moom moo am ci li nga xam ni Mansour Faye mi kat pendant 12 ans yi nga xam ne mi ngi woon ci nguuru président Macky Sall, yenn ci poste de responsabilité yi nga xamante ni si yoroon na ko, ah, lii la fa doxale ak lii. Bu defee na ko sudul noonu, bu jaree rëq ndigam ñu rëq ndigam, bu deful dara ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam, parce que nag il a une famille, dafa am njaboot, am vie comme ni ko ñeneen ñi Sénégal yëpp amee, te Sénégalais la comme Sénégalais yëpp. Yaakaar naa que ni loolu la ñu yàgg xeex, mooy yoon boo xam ni dafay tëddee njaaxaanaay, yoon boo xam ni ñëpp la fi nekkal. Kon cette fois ci nii jàpp naa, parce que li ci ëpp solo mooy mbir mi ba tey dégg ko kenn ni dañ ko politiser. Bo bu nga arrière tuuti ci ginnaaw, bu ñu daan laal benn dossier lu mu ndaw ndaw rek ñu politiser ko, ni non, dañu bëgg a faagaagal diw, dañu def bëgg a ndanga. Mais cette fois ci ba tey, voilà, ba tey kenn déggagul ñu ni dañu ko bëgg
C'est que Sénégalais ñoo bëgg xam exactement la xewoon, lan la, fan lañ ko dugal, kan lañ ko jox. Sénégalais ñoo bëgg comprendre. Moo tax boobaak léegi déggoo kenn ci ñoom.